Na parce que 18h32 laa jot information bi que dinañ tàmbaliwaat mbir mi le. Kon mbir yi jeexagul ba léegi, mais la nga xam ne jot nañ ko jàppandi foofu noonu ca tribunal ba, que la nga xam ne avant ñuy suspendre la nga xam ne moo fa audience bi, Maître El Hadj Diouf a dit qu'il y a voilà, une contradiction entre Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko la première, maanaam Ousmane Sonko, ki nga xam mooy Ndeye Khady Ndiaye, mi ngi wax que ne la première dit une heure de temps, maanaam Ousmane Sonko une heure de temps la fa doon def, alors que Ousmane Sonko moom nee woon na 10 minutes la fa doon def. Kon Maître El Hadj Diouf nee na am na benn contradiction bi nga xam ne am na foofile. Ba léegi tamit ñu daal di ñëwaat ci Maître El Hadj Diouf, mi ngi laaj, mi ngi doon laaj Ndeye Khady Ndiaye ne ko lan moo tax, maanaam lan moo indi turu Sweet Beauté bi, lan moo ko indi, pourquoi un tel nom, dit-il. Loolu la ko daal di laaj. Maître demande l'autorisation au tribunal pour projeter des affiches de Sweet Beauté et demande aussi une autorisation pour diffuser les vidéos qui sont dans les clés USB. Maanaam moom maître mu ngi laaj autorisation ngir mu mën a projeter li nga xam ne moom mooy ay vidéo ak tamit li ni mel. Mais aussi ñi ngi gis maître El Hadj Diouf nee na ndax mën naa commencer teg vidéo. Moom mu ngi demander ba xam mën naa teg, maanaam film bi jamono ji daal, film bi ku ko tardé.
Film bi la bëgg ñu may ko mu pour mu teg ko.
Maanaam voilà, mu teg comme genre film daal la ko ñu bëri jàppee. Mais moom mi ngi wax que nañ ko jox autorisation ngir mu projeter li nga xam ne moom mooy li ni mel. Waaye itam Adji Sarr bañ ko laajee ci da nga ëmb bi, mu ne dafa bëggoon a, maanaam benn prétexte la bu mu tegoon ngir mu mën a génn ci salon bi. Prétexte la woon parce que ba nga ko waxee loolu, neen Ndeye Khady Ndiaye moo ko conseillé ne ko da ngay naan café ak Coca Cola pour mën a yàq biir bi, ndax nee na, mais nee na grossesse bi moom nee na amul, parce que mais gis nañ ne vidéo bu mu njëkk a def ba dafa waxoon ne dafa ëmb, ba Ndeye Khady Ndiaye moo ne xool yi, mais après, par la suite la ñëw ne loolu prétexte la woon juste rek, nee na pour mu génn ca kër ga.
ak Coca
Mais El Hadj Diouf, c'est docteur Guèye qui t'a cherché ou Mamou Diallo? Adji Sarr nag nee na docteur Guèye te ñoom te moom ñoom ñoo ko defar ay prélèvement. Ñoom docteur Guèye moo ko seet, te docteur man à chaque li nga xam ne jàpp naa ko ci dossier bi mooy que docteur Guèye dañ koo indil Adji Sarr, ne ko dafa nekk en détresse et autres.
Ba docteur bi nee ku nekk
Voilà. Est-ce que, merci beaucoup, est-ce que dina mel nii? Mais nag moom nee na c'est docteur Guèye qui t'a cherché ou Mamou Diallo? Adji ne c'est docteur Guèye et ils ont fait des prélèvements. Moom Adji Sarr moo wax loolu. Te Adji Sarr nee na musul am jëkkër ak doom. Lu ma xam, Sonko moo ma ko xamal. Nee na moom lu mu xam, Ousmane Sonko moo ko xamal. Maître El Hadj Diouf, ku mos, Maître El Hadj Diouf moom ma ngay gaaruwaale, ndax mi ngi naan ku mos jàkkaarloo xam ne jëw moo neex beñe dugub. Maanaam moom ma ngi ca beñe dugub bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la doon wax que ne moom la doon xëddee. Waaye nag Maître El Hadj Diouf moom ma nga doon way ca biir chambre criminelle, ma nga doon wax que ne Ousmane beñe dugub. Après ba salle bi sax ñuy gis ne ñëpp ñi ngi doon reetaan. Jamono ji nag ñu xamal que ne séance bi dañ ko daal di suspendre pendant une heure de temps. Xam naa ne mbir yi moom mën naa ne jegewul sax jeex. Jegewul sax jeex. Jegewu ko sax, parce que une heure de temps yi après buñ toogee, buñ ñëwaatee, bul xam combien de temps. L'essentiel mooy que jamono ji jotaguñ benn verdict parce que séance bi jeexagul. Mais daal ñun dañ leen ko toppal bu baax a baax a baax, Fatima, incha Allah. Lii daal moo xewoon foofu noonu ci biir chambre tribunal. Mais nañ waxtaanee Jokko Maajoor jokkaleen bi nga xam ne ak kaddu yi nga xam ne jógee na fa, comme que instant bi amatuñu la nga xam ne mooy jógee ci biir kii bi ma bàyyi Fatima.
Voilà. Information liñ ci mën a jàpp moment bi rek mooy maanaam instant bi dañ ko nar a suspendre nañ ko sax ba une heure de temps. Ñu voilà, mi ngi noonu, d'ici une heure ñu jàpp ne que xaajagul sax bay jeex, ndax defe naa ne lii moom guddi la jëm. Jokko Maajoor bi nga xam ne am na fa, comme ni ko Ndaya waxee, Abdou Fall saf na sap. Gis ne ko fu mu ne ni daal bu Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye tegee, moom Adji Sarr teggi. Waaye ki nga xam ne moom mooy avocat am aussi di maître El Hadj Diouf, dégg nga kàddu yi mu wax ne moom la fa yëkkati yi Ndaya doon wax sànq.
Waaw, xam nga maître moom nekk na koo xamante ni moom gars yi buñ nekkee ci dëgg sax, moom day jël mbir yi di ko foowee. Parce que mi ngi fay wax comme li Ndeya wax léegi, ay ba dugg bëgg ay xaw ma ku jàkkaarloog nangam nangam. Donc tey jii nii Defe naa loolu am foon place pour man.
Moom daal mi ngi sàkku ñu may ko mu projeté.
Xaa ay vidéo montage yi gars yi doon wax la xëy na. Parce que tey jii gis nga. Xam nga Fatima. Loolu man du ma ko gëm, du ma ko mës a gëm. Le fait que ñu ne vidéo am na wala nangam, bu amoon duñ ci yegg ci moment bii nii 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 nii. Duñ fa yegg. Adji Sarr amul vidéo. Xëy na nag ñoom mën nañ créer li nga xamante ne moom mooy seen ay vidéo, parce que dégg naa ñuy wax ay vidéo dina am na, ay vidéo yu war a génn nangam nangam nangam. Est-ce que du dañuy préparer li nga xamante ne moom mooy benn soi-disant vidéo boo xamante ne xëy na c'est pas authentique, mais ñu jéem ko teg noonu juste pour déstabiliser avocat wu Ousmane Sonko yi wala dara? Xam nga tey bu Adji Sarr taxawee ne Ousmane Sonko ñëw na fa jour 31 décembre, ñuy wax jour 31 boobu noonu Ousmane Sonko Sen TV la nekkoon, non? Nde ah mi ngi ñu ko doon kii. Jour boobu noonu Ousmane Sonko Sen TV moom la nekkoon.
La nekkoon, foofu lañ ko invité woon.
Foofu lañ ko invité woon. Waaye léegi yooyu noonu yëpp nga koy wax. Juge bi xam yooyu noonu. Parce que tey jii ni mënul jël dossier bi nii rek te xamoo li nga xamante ne moom moo nekk ci biir dossier bi. Sérieusement. Donc yooyu noonu yëpp bu ci amee, ki nga xamante ne tey jii moom mooy jiñaate viol di wax ay wax yoo xamante ne amul, à chaque fois buñ ko laajee ay wax yoo xamante ne dara amu ci, amoo preuve. Mais loolu noonu lan lañ fay taxawaat di posaat après fii ak une heure de temps ñu reprendre li nga xamante ne moom mooy audience bi ba kañ? Comme ni naa di wax rek, lii dafa mel ni moom xaw ma fas yéeneegul jeex léegi. Parce que bu ñu posé une heure de temps, ci une heure de temps yi Adji Sarr soufflé waat, Ndeye Khady jëlaat tamit xaw a dalluwaale tuuti yooyu noonu. Après ñu tàmbaliwaat. Bu ñu ñëwaatee léegi Adji Sarr ba du waxaat dinañ wax yi gën a garaaw yi mu waxoon sànq.
Mën nañ ko xaaral.
On peut s'attendre à tout ci instant bii ni Adji Sarr li mu war a wax. Parce que comme moo tàmbali di wax yenn wax yoo xamante ne ñu ñemewuñ si jaaraat. Donc kon tey jii ni mën na waxaat lu raw loolu noonu. Donc nañu juge bi amul lu muy juger ci lii. Lii sànq internet boobu dugg di bay li muy bañ a dégg. Parce que tey jii nii amul preuve. Man mënuma juger loo xamante ne diw amul preuve ba pare ma koy atte. Atte ko pour lan?
Doy na waar.
Teg ko ay daan kay, loolu moom moo ci moom mooy yoon. Teg ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr ay daan. Après nit ñi jàll ci leneen.
Ak yenn vidéo moo ci am? Parce que sànq bañ leen njëkkee laaj vidéo yi, dafa ne yorul vidéo.
Yorul vidéo. Waaw, léegi maître am fit ba dee taxaw ne moom day projeté ay vidéo, mel ni ñu nekk cinéma naan day projeté li nga xamante ne moom mooy am vidéo, te ndey mbili gi moom mu ne yorul preuve. Yorul ay vidéo, yorul audio.
Doy na waar.
Léegi maître moom vidéo yooyu fu mu ko jëlee? Loolu question la aussi. Donc est-ce que du nit ñi daan wax naa ñu ay vidéo montage dina génn foofu noonu jour boobu mën nañ fa xaar lu nekk yooyu noonu, est-ce que du loolu moom moo tax maître ay vidéo yooyu la yor xëy na?
Mën nañ ko xaarandi.
Ah, mën nañ ko xaarandi de, parce que fii moom
comme Jeexagul bu mel ni ndeyaa fu mu ne ni moom procès bi mën nañ ko xaarandi ba guddi, ndax déjà une heure de temps moom lañ ko lañ ko lañ ko lañ ko lañ lañu la ñu pause. War ko mën a yeggali. Mu mel ni que Jokko Madior bi fu mu ne nii métti na lool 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 ci diggante ki nga xam ne moom mooy maître El Hadj Diouf di avocat wu Adji Sarr ak Adji Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye.
Effectivement Fatima, comme ni nga ko waxee ci tribunal ba, jokko Madior beeg jokkaleen bi mel na ni tulleek male, parce que Adji Sarr moom ma nga doon yëkkati ay kàddu di ko teg ca ndodd ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Bien vrai que ne Ousmane Sonko ñëwul ca boobile procès, mais la nga xam ne dégg nañ ko fa, wax dëgg fa neex Yàlla, nekk na ay kàddu yoo xam ne teggi newul, mais nag expliqué na ci kanamu ñëpp, ñëpp daal di koy déggee ni ni mel. Waaye tamit ñu gis ne kàddu yi nga xam ne maanaam kàddu ba mu teg, da ngay gis ne dañ koy daal di démentir moom Ndeye Khady Ndiaye, mais aussi Ndeye Khady Ndiaye gis nañ tamit Maître El Hadji Diouf daal di koy démentir ci li ni mel, waaye tamit daal di koy manquer de respect, parce que bu ne ko sa jëkkër liggéeyul, yow yaa ko yor. Ba sax kii ne ko, ki nga xam mooy Ndeye Khady Ndiaye ne ko da nga ma war a jox li nga xam ne moom mooy cër. Maanaam nemmeeku nañ fa daal. Nemmeekuñ fa ay kàddu yoo xam ne yu ormal nit la wala yu yiw la, mais lañ fa gis daal mooy kàddu yoo xam ne la dafay manquer de respect nit ki ak lu mënti xew tamit respect mën naa ne waroon na faa daw. Mais Adji Sarr kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ba looloo war a sax Abdou Bara Dolly moom itamit ñëwoon na, Bara Dolly ñëwoon na ca boobile audience, fekkee woon li nga xam ne moom mooy Procès bi, mais nag dafa mujjee quitté li nga xam ne moom mooy salle bi, parce que propos yi nga xam ne Adji Sarr doon na ko yëkkati, ndax moom mi ngi wax que ne li may dégg mu koy wax rafetul. Maanaam moom kàddu yi nga xam ne Adji Sarr mi ngi doon ko wax rafetul benn yoon, moo waral mu daal di buddee, daal di quitter li nga xam ne moom mooy salle bi, parce que nekk fa tamit xale bu ndaw di yëkkati yenn kàddu yi.
Sa moromu doom.
Di ko, voilà, merci beaucoup. Xale bu ndaw yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci koo xam ne mën na ko kilifa, loolu tamit rafetul, jekkul. Moo war a Bara Dolly daal di quitter li nga xam ne moom mooy boobile salle, daal di dem yoonam, parce que jàpp na ne foofu noonu nekkul place am. Ñëwoon na nag pour suivre li nga xam ne moom mooy boobile procès, xool ba xam mbir mi ana nan lay demee, parce que politicien la.
C'est normal.
C'est normal mu ñëw, parce que nekk na procès boo xam ne ku nekk mën nga dem seetaani. Moom bu demee seetaani, gis fa wala dégg fa kàddu yi nga xam ne kàddu yu tegginewu la, kàddu yu rafetul la, moom moo tax mu ne foofu nekkul place am, moo tax mu génn daal di dem, parce que kàddu yu ñaaw la fa daal di dégg Adji Sarr daal di koy yëkkati. Ndax ku ne xam ne ñun sànq mënuñu ko sax wax ca kaw, ndax nekk na kàddu yoo xam ne rafetul, ñu koy génn, ñu koy génneewaat, parce que kàddu yi ñàkk teggin la, wax dëgg fa ne Yàlla. Moo waral Bara Dolly daal di quitté boobile salle pour ñibbi li nga xam ne moom mooy këram, ba journaliste yi ñoo ko daal di intercepté pour laaj ko ana lan moo waral mu daal di quitté boobile salle, mu daal di xamle que ne kàddu yam fa dégg moo rafetul, moo waral li ni mel.
Voilà, mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee, mu daal di nekk lu am solo. Acca Bijou, bu fekkee am na internet bu nekk ci ligne bi rek, mën nga ñu ko jox. Ñoom aussi mën nañu woote ci 77 227 12 12, joxe seen xalaat. Allo? Am na ku ne ci ligne bi. Allo, allo? Mu mel ni que internet boobu dem na.